Salaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ñun. Alors ñu ngi fii fi nga xamante ni moom mooy Daaf nag. Ki ñu fi indi moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Jimbori, ngeen xam ko bu baax a baax, di chroniqueur, di liggéey fi nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar. Li tax mu ñëwoon fi nag, dañu ko convoqué fii, commandant moo ko fi convoqué, dinañ ci ñëw, mais balaa boobu dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet Sans Limites. Maa ngi nuyu Jimbori.
Non Ouzin, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Sans Limites. Vraiment ñu baax ngeen, parce que man foogu ma ni woon sax dinaa ñëw fekk leen fii quoi, wax dëgg Yàlla. Mais ah, maa ngi leen di nuyu daal. Yow Ouzin moom, maa ngi lay nuyu bu baax, di wax sénégalais yi ñu bàyyi la xel. Et puis ndaw réew day fonk ndawam bu am Pastef, parce que bu ëllëgee ñu mel ne yow Ouzin ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne nduróo nañ comme yow li ngay def ak cawarte beeg yooyu, ñooñu ñoo fiy des dese réew mi. Parce que lépp lu mag yor, bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ko Sans Limite, waaw.
Macha Allah. Alors bon, comme ñun dañuy topp information, te information boo koy topp, boo joxee xibaar, foog nga topp xibaar ba fu mu mujjee nga wax ko askan bi. Alors bëggoon nañ xam déjà lan moo war a sa teewaay fii.
Non, dañ ma convoqué, mais bi ma ñëwee dañ ko renvoyé ba lundi, loolu la rek.
Kan moo la convoqué?
Non, xam nga ma ah, commandant bi den dab bi ma woowee dafa ne ma ku ñuy wax Matar Diop Subatel moo ma plainte, xaw ma moo ma convoqué. Après mu ne ma da ngay ñëw ñu déglu la. Après ñëw naa nag, affaire dañ ko renvoyé ba lundi daal. Loolu.
Mais wax la moom lan moo waral plainte bi?
Non, xam naa tamit comme audio yooyu nga xam ne génnoon na rek, te audio yi maa ngi mooma ci yema, parce que man samay wax ak waxam lañ ci teg, te bu doon man am naa suma sago, loolu du génn daal. Wax dëgg Yàlla du génn, parce que waxu biir néeg la, te du bis boobu lañ mus a wax maa ngi moom, wax dëgg Yàlla.
Ñaata yoon ngeen wax?
Non, woo na ma lu bëri ñu wax ba pare. Man booy seet sax moom musuma gis, musuma ko gis, musuma ko teg bët, musuma teg bët, wax dëgg Yàlla. Mais comme mi ngi ci loxo yoon.
Yoon doon woo, la la doon doyee?
Non, comme mi ngi ci loxo yoon, nañ xaar rek après yoon.
Mais gars yi dañ leen dafa la doon jéem a corrompre pour nga ñëw si moom bàyyi waale.
Xam nga yooyu moom du ma si wax. Xam nga comme audio yi gars yi ñoo ko jël publier, gars yi nañ dem déglu ji audio yi rek, après nañ xool daal. Xam nga waaw. Xam nga waaw, loolu la rek. Xam nga corrompre moom amul.
Mais moom plainte bi amee, moom mi nga xamante ni moom moo la plainte, ndax moom woo na la téléphone peut-être wax la ñu ne dama lay plainte wala dara?
Non, moom dégguma ko, yoon moo ma woo rek. Xam nga ñëw naa, renvoyé nañ ko ba lundi, kon damay demaat ba lundi.
Commandant war na la wax quand même lan moo tax mu convoqué la.
Non, wax na ma ko, parce que nee na audio yi quoi, si wàllum audio yooyu rek.
Diffamation bi loolu la toppee daal.
Non, diffamation comme naka? Non, man du ma diffamer affaire yooyu, non, du ma ko def. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa si milieu bi, mais comme yi may gis nii moom mosuma ko ci gis quoi, te séenuwuma ko si woon daal. Xam nga comme yii nii yii jëfin mi, non, man séenuwuma woon yooyu sax si yii daal, si milieu showbiz, yaa ngi dégg, waaw.
D'accord, mais bi mbir mi amee, comme ni nga waxee nag, xaw na la bett parce que séntu woo woon ko, mais est-ce que dafay wàññi sa taxawaay comme ni nga doon taxawee ak ni nga doon parfois di défendre ay Wally ak yooyu, dafay am lu muy wàññi?
Non, Wally musuma ko défendre. Wally bu defee lu baax ma waxo, bu defee loo xam ne du noonu ma ne ko du nii, du noonu, loolu la waaw.
Mais xëy na ñoom dañoo bëgg tamit nga leen di bu ñu defee lu baax ñoom tamit waa suba teel li nga koy wax.
Non, man ñëpp ku def lu baax ma wax ko, amul benn problème, parce que nit dooni dafa bon carrément, dooni tamit dafa baax carrément. Ñoom bonuñu, wax dëgg Yàlla, ñoom bonuñu. Wally tamit bonu la, waaw, kenn bonul. Ñiy wax tey wax li leen leeru rek ñoo bon, mais vraiment ñoom ñëpp ñu ngi seen liggéey quoi. Ñun tamit suñu liggéey rek la ñuy def, wax dëgg Yàlla.
D'accord, lundi ban heure la lundi?
Ah, lundi matinal bi la rek, 11 heures, waaw.
D'accord, mbokk internet Sans Limites, ñu dinañ fi ñëwaat lundi comme ni ñu leen toppalee xibaar bi. Moom dañuy xëy rek yeewu ni Matar Subatel moo déposé plainte fii ci DAF. Information bi ci mën a biñ ci mën a waxaat tam tamit jaruñuy wax turam, mais woo nañ ko fi quand même. Alors fi ñu daanele ci waxtaan bi mooy le 16 Ousmane Sonko dafa war a wuy ji yoon, waaye démb la ñu gis mu def point de presse ni le 14, 15, 16 dafa woote manifestation. Loolu jàppee woo ko provocation?
Waaw, xam nga Sonko dafa am lu muy xamal sénégalais yi, mais dafa am loo xam ne xamu ko ci boppam. Waaw, te bu ma sañoon mu xam ko ci boppam. Xam nga Sonko dafa am lu muy xamal sénégalais yi chaque jour, di ko bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi, mais moom tamit, yaa ngi dégg, dafa am lu mu desee xam ci boppam. Mooy moom dafa war a def ci xelam ne Moom neexut a bëgg. Non, Sonko neexut a bëgg. Non, xam nga, pour man sama gis-gis, saa booy wax luy jariñ ñëpp, nit ñi duñu gis ci yow njëriñ. Mais saa booy wax luy jëriñ pour yow sa bopp, nit ñi dañuy gis ci yow njëriñ. Te moom loolu amul ci moom, moo tax du neex a bëgg. Te tamit ñi ngay gis nii ñuy génn yëpp di ànd ak ñoom, di ànd ak Sonko, di ànd ak Sonko. Sonko pour man si danger lay gën a nekk, parce que gars yi ga ñi am na ñu ànd ak moom ñoo xam ne xaalis rek lañ bëgg. Fu mu toll nii, buñ gisul lu ñu xam balaa 2024, di nga gis ñu bëri war ko. Ñuy ànd ak moom ñu bëri dinañ ko war.
Tax ñu koy wax?
Non, parce que xam nga sénégalais intérêt personnel lay doxal, intérêt public boo koy wax dañ lay indil problème, parce que gisoon nañ fi ñoom Abdoulaye Bronde Diop, gisoon nañ fi Dia Mamadou, gisoon nañ fi la taxaw taxawaay boo xam ne affaire daf ñuy xaw a jaaxal daal, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit moom ak Bougane, ñun xam nañ ni ñii fi nekk du ñu continuer chaque jour. Ñoom bëgg bu ëllëgee génération boobu ñoo fi nekk. Mais bu fekkente ne da nga dugg ci géej, fekk jën yu ndaw yëpp nga rey leen, bàyyi fa jën yu mag yi, tout tard di nga mës a soxla jën doo ko am. Noonu la mel quoi. Ñooñu waruñu leen faagaagal, dañ leen war a sax jàppale, wax dëgg Yàlla. Mais gis nga nit, sa adversaire bi ngay jàkkaarloo chaque jour, war ngaa defar deram pour buy jàkkaarloog yow mu doon sa nawle. Mais bu fekkee deram dafa tilim te nga paree jàkkaarloog moom, yaa ngi dégg, kon wax dëgg Yàlla su jàkkaarloog yow, wax dëgg Yàlla, kon ñun dañ naan li nga doon tilimal yow noonu nga mel. Nii Bougane, nii Ousmane Sonko.
Mais Sonko bu wootee le 15, Sonko bu wootee le 14, le 15 ak le 16 manifestation ñu interdire ko, ak digganteem boobu 2 fan ak le 16 dafa jege yoo, coow du am nga yaakaar?
Non, xam nga man Sonko, problème bi mooy coow li ñun ñoo ko def problème ak sénégalais yi ñoo ko def problème, mais defu ko problème. Ba tey li mu teg ci programme am mi ngi koy dérouler rek. Même mais ni mu def noonu la. Même bu heure bi jotee ñu tere ko koo def, yaa ngi dégg, mais dina wane ne def na ko. Parce que xaaral ma wax la, dafa am benn waay boo xam ne dañ ko tëjoon kaso, mais buñ ko tëjee ba bisu àjjuma jot, day jàpp préparer lépp, gàddu deram, day dem ba fi mu mën a yem ci kaso bi mu julli fa am àjjuma. Sonko nag loolu lay def. Programme bi du ko fauché, gars yi ñoo koy fauché, da koy def bañ na ko arrêté, mu arrêté ko dem, programme am continuer. Noonu lay demee, parce que message bi da nga koy mën a bàyyi mu jàllale ko, bàyyi woo ko mu jox la ko, yow nga jàllaleel ko ko. Parce que ñi koy aaye ñooñu ñooy jàllale message bi, suñ ko bàyyee mu jàllale ko moo gën. Mais ñooñu tamit dañ koy jàllale ba tey, parce que foo toll di nga dégg ni Sonko doon na def lii, tey ñu arrêté ko.
Kon yow dañ ko war a bàyyi mu def manifestation.
En tout cas lenn naa la ko wax. Nit soo jógee ci baadoola ñëw ci buur, jàppal sa xel ni di nga jógewaat ci buur dellu ci baadoola.
Koo bëgg a waxal?
Kenn rek moo jóge ci moo nekk ci buur te day continuer di nekk ci buur, muy Yàlla. Ba pare saa boo jógee ci baadoola nekk buur, yow ñu bëgg laa delloo baadoola nga lànk liggéeyoo.
Boo liggéeyee
War ngaa fexe ba nga xam ne bi ngay jógee ci baadoola, ña nga fa bàyyi woon nga defar leen ba buñ ne la dellu fa nga mën a dellu ca ñoom. Mais bu dee nag bëggoo dellu ca ñoom, jaaroo yoon. Loolu rek laa lay wax. Junj la nag.
Mais Adji Sarr, dañu dégg ci information ni xalifa général des Niassènes da ko recevoir, loolu noo ko gisee?
Non, xam nga man loolu mënu ma ci wax. L'essentiel que xam nga ñun dañoo am suñuy kilifa. Suñu kilifa diine fekk ko fi. Kilifa diine yi nañ fexe ba kilifa gu nekk ñu jox la cër bi ñu la war a jox. Parce que kilifa diine yi tamit bokk nañ ci ñu li garanti réew mi ci jàmm. Du dëgg? Mais xam nga jàmm mooy lan? Est-ce que xam nga luy jàmm? Ñu bëri dañuy wax jàmm, jàmm mooy lan?
Luy jàmm?
Jàmm, ki am doole nga koy wax mu toog bàyyi dóore. Mais ki néew doole kooku munul saxal jàmm.
Mais ki néew doole mën na ko wax mu bàyyi tooñ tamit.
Déedéet, ki néew doole munul xoola borom doole munoo ko tooñ.
Moom la boo ko tooñee moom la.
Tey jii su ma xooloon Balla Gaye mbaa Sa Thiès di ko tooñ, yaa ngi dégg, du ma ko tooñ. Tooñ bu tax ñu naan tooñ la, ñemew ma ko. Waxa en tout cas réew mi daal, ni ma gis nii doy na waar lool. Wax dëgg Yàlla. Ba pare réew mi daal dañ ko war a teg ci fi mu nekkoon. Parce que tamit dama lay wax benn affaire. Man bu ma la doon nattal nguur gi, nguuru Senghor, nguuru Abdou Diouf, nguuru Ablaye Wade, nguur googu li nguur gi réussir, nguur yooyu réussir uñu.
Ci lan?
Xoola, nguur gi moo réussir Coupe d'Afrique, Mu ñële dañ cee topp ba sonn. Réussir coupe yu bëri, réussir li daw. Ñii dañ koo réussir. Te ñële dañ doon fexe réussir coupe d'Afrique pour mën see convaincre askan. Ñii réussir loolu ba pare mënuñoo convaincre askan. Doy nañ waar. Ñu mat a seetaat seen bopp lañ.
Jaajëf, mais kontaan nañ loolu daanaka.
Waaw, man kontaan naa si yéen tamit, kontaan naa. Maa ngi nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, di nuyu sama mag, suma xarit, suma jigéen Awa Mbuub. Yaa ngi dégg? Bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax, wax dëgg Yàlla. Di nuyu Camara Mbay, yaa ngi dégg? Bu baax, moom tamit suma xaritu bopp la, wax dëgg Yàlla, sama grand Abdou Aziz Sylla, Ami Ndiaye. Ñooñu gis naa ni depuis bi ñuy naan Jimbori yi nangam nangam, affaire yooyu dañ ko convoqué wala nangam nangam, ba tey amuñu jàmm. Di nuyu madame Diop mi nga xam ne moo ma yóbbu Feeling Dakar. Ginnaaw Yàlla yonent, ci loxoom la Yàlla jaarale affaire bi ma ñëw Feeling Dakar. Du dëgg? Di gërëm waa Feeling Dakar yëpp, Bamba Junior, Bamba 1, gërëm ñëpp daal. Yéen waa Sans Limite nag, aw ma seen fay quoi. Vraiment, yow Ouzin sax aw ma sa fay. Parce que démb ba léegi yaa ngi may woo. Te gis nga Ouzin, koo mën a muñ feebaram, mën a muñ demuk yoonam rek, mun nga muñ dëjëm. Man leer na ma ne bu ma deewoon yow di nga ñëw. Te sama maam daf ma doon wax ne ma na nga wut bay wut ku na nga wut ba wut ku jàpp kuy jàpp sa jaag. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ci jaag ji jéppi la. Mais nga rek nga fexe ba nga xam ni ñuy jàpp ci jaag gi buñ la jéppi. Bari na ñu ñuy suuli ba taay, ki lay suuli, ki la téye noonu day fàttaliku ay affaire yoo ko def, téyem xol bu tàng la lay téye. Yaa ngi dégg? Mais nag maag yow la daal, yal na Yàlla fay la yiw. Mais yéene balu teng si la, boo ko dóoree ci miir, boo gaawul puus rek yow lay dal. Li ma yéene, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barki yonent bi. Et puis su ma nee la di nga nekk fii journaliste bu mag, xoola, am naa fu ma ko teg, te su ma la ko ñaanalee Yàlla dina ko nangu, di nga ko doon yow ak sa waa ji yëpp. Waaw, parce que ñëw naa fekk leen fi, loolu daal moo ma neex, parce que bu doon keneen du ma wax. Waaw, mais le fait que ñëw naa fekk leen fi rek, gis naa ni yéen samay mbokk ngeen, ñu baax ngeen. Wax dëgg Yàlla, gërëm ñëpp, gërëm ñëpp ak sama fan si yëpp.
Fii nga ñu nekkoon ci di fi nga xamante ni moom mooy daaf, moom Jimbori dañ ko fi daal di convoqué woon ndax plainte bu Matar Subatel déposé jëmale ci moom. Dañu ko commandant bi gis ngeen muy déggante ak moom, commandant bi dana ko ñu bàyyi ba lundi. Donc fii ak lundi nag lu nekk mën na ci xew, masla mën na ci xew, waxtaan tamit mën na ci xew, ay nit mën nañ ci dox jàmm ñoom ñaar, ñu plainte bi ñu retiré ko. Loolu yëpp en tout cas loolu la ñuy souhaité, ndax au delà de ça Sénégal ñun ñoo ko bokk. Nekkoon Jimbori, waaye nekkoon Ouzin, nekkoon Mouhamed sama xarit, ragal naaj, maa ngi koy gërëm di ko gërëm, jaajëf.